Dañuy waxaale bu juboo rek.
Waaw, léegi bii man 100 laa ci am.
Bii moom raw na 100.
Aca, ban nga bëgg? Bii bi joxel 900 rek.
Ñu ngi fii ci ñaari xale Liberté 6 yi, naaj bi tàng jëpp. Fii la jaaykat xar yi mbaar di xaar waaye jënd yi. Benn ay bés des ci julli gi, waaye daanaka client yi taxawuñu fi.
Ah, jënd bi de bariwul de, bariwul de, gis nga.
Tamit xar yi ñoo cher.
Xar yi ci kaw la seer, du fii. Xar yi ci kaw la seer, du fii.
Client yi moom jënd guñ. Nekk ni moom dañoo toog rek jënd, gaa yi jënd guñ. Suñu xaalis la ñuy jël rek di jënd xont, waaye jënd guñ xar yi moom fi mu nekk.
Clients yi ñëwaguñ moom. Peut-être tamit xëy na gars yi duñ am fuñ denc xar, et puis sàcc yi la ñuy ragal. Nga jënd xar mu seer ñu yenu ko tamit aussi amul sens.
Kon sàcc bi yéen a ngi koy dund.
Ah, ñoo ngi koy dund kay, bien sûr. Da ngay fanaanee xoole di yendee xoole, sinon gars yi yenu sa xar yóbbu. Xam nga ne xaru 700 000, 800 000 nga yeew ko fii ñu yenu ko yóbbu, mbaa doo xam.
Ndax Dakar am nañu habitude du ñu teel a jënd. Problème bi mooy bon, ñu ci bëri ay appartement la ñu yor, bon, amuñu fu ñu def xar. Am na nag ay benn benn yoo xam ne yeewu nañu, dañuy teel a jënd mais bàyyeekoog ñun. Par exemple am naa fi ñeent yoo xam ne jaay naa leen, mais seen borom dañ ko bàyyi ak man may xont quoi.
Fii nag moom xar ab taaw bu góor la fi, ndax njëg yu cher. Benn boo laal moo nga toll ci 40 000 jàpp 1 million ci koppari CFA.
Moustapha, man de ma jënd si xar.
Aca, ban nga bëgg? Bii bi joxel 900 rek.
Saf na di.
Yow lii boo ko xoolee saful. Lii ñu ne la 900 000.
Comment ça se fait que xar yi cher nii?
Parce que dund bi moo seer. Saako ripaas 9000, saako ripaas 12 500 sax lay jar, saako ngooñ mooy jar 9000.
Waaw, mais xar yi ñan ñoo koy jënd, xaru 900 000 yi jëm kaw?
Ah, ñi bëgg lu baax rek, naf seen jabar. Xam ku naf sa jabar da nga koy jëndal xar mu baax.
Kon daal ku nopp sa jabar da nga koy jëndal xar bu baax.
Ah, man loolu laa gëm de.
Xar yi nag cher na, franchement cher na, mais man laa wax Mbaye Fall, xar yi cher na mais gën na lu ñu, parce que on est des musulmans, dañuy jaamuwaale Yàlla ci tabaski ji.
Moom xar seer na, waaw, xont bee seer rek. Saaku ngooñ 10 000, saaku ripaas 12 000. Loolu boo si naree dundal ay 40 xar mbaa 50 xar, boo jaayee am na prix yoo xam ne boo ko jaayee doo génn, loolu moo tax.
Waral cherté xar bi bokk na ci aliment bu cher, parce que avant ñuy génne xar yi, saaku ngooñ ñu ngi ko doon jëndee 5000, maintenant on est à 9500 saaku ngooñ.
Li ñu ne njëg yi cher na, jaaykat yi dàquñu ko, waaye bu ñu sañoon borom kër gu ne am sa xar bu baax ci bis bi.